Voilà, merci de nous rester fidèles, chers internautes de www.baoltimes.com. Ñu revenir encore seen émission Nay Leer. Tey nag, on a le plaisir vraiment de recevoir docteur Ousseynou Diouf. Salaamaaleykum docteur, na nga def?
Waaleykum salaam, sëñ Sène. Donc ñu ngi leen di fay bu baax, di nuyu ñëpp, képp koo xamante mu ngi nekk di ñu seetaan.
Voilà docteur, mel ni Diourbel am na lu bees, nouveauté, muy un cabinet vétérinaire boo xamante ni yaa dikk installé ko fi. Mën nga ñëw wax tuuti ci cabinet bi, vraiment en avant bu ñi nga xam ne ñooñu seetaan ñoo xam dara ci cabinet bi.
Waaw, jërëjëf. Donc cabinet vétérinaire nag, buñ ko waxee, donc dafa nekk benn structure boo xamante ne nii buñ ko tegee, bu fekkente ne docteur vétérinaire moo nekk ci ginnaaw, day nekk clinique ak pharmacie vétérinaire. Gannaaw bi ñu jàngee ba pare, donc def suñuy stage yi ñu war a def yëpp, liggéey également ci yenn bërëb yu bari ci réew mi, notamment à Dakar. Bi ñu fa liggéeyee ba pare, dañoo jóg ñu ne dañuy teg suñu daara bopp. Ci investigation yi ñu doon def, am région yu bari yu ñu choisiroon, bokk ci Saint-Louis, bokk ci Thiès, bokk ci également Ndiarème, Diourbel. Bi ñu defee investigation yi, ñu gis ne Diourbel soxla na lu mel nii trop. Donc looloo ñu yëkkati tey jii ñu ñëw Diourbel, installé fi li nga xamante ne nii moom mooy clinique ak pharmacie vétérinaire. Particularité bi nga xam ne am na ko moom mooy pharmacie vétérinaire ak clinique donc de docteur vétérinaire mu ngi door a am biir Diourbel. Depuis donc les années 1900, am na ci suñ benn naataango bu fi nekkoon, waaye après dafa nekk ci yeneen. Donc depuis lors amul benn docteur vétérinaire privé boo xamante ne dafa installé au niveau de Diourbel, au niveau du département de Diourbel. Donc boo jëlee fi nga xam ne mooy Bambey, am na fa benn, Mbacké am na fa benn, waaye fii ci Diourbel donc mu ngi fi door a am. Donc dañoo ñëw uniquement pour jàppalante ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu élevage, jàppale ñi nga xamante ne également aussi ay autorité lañ di wàll di organiser bépp programme boo xam ne day jëm ci wàllu élevage. Donc looloo ñu gën a yëkkati et looloo jóg Teranga Vet li nga xamante moom mooy turu cabinet bi.
Ok, comme turu cabinet bi Teranga Vet nga ko tuddee, pourquoi le nom de choix déjà de Teranga Vet?
Waaw, Teranga buñ ko waxee ci suñu réew, ñëpp xam nañ ko. Moom mooy wàllu dalal, jàmmal bépp mbir moo xamante ne nii da nga ciy dugg tuddee ci teranga. Mala nag dafa nekk koo xamante ne nii benn mbindeef boo xamante ne nii ci suñu pays yi nga xam ne entre guillemets dañ leen tuddee pays sous-développé, mala des fois dañ koy doyadel, alors que suñu pays yi nga xam ne nii dañ leen tuddee pays sous-développé, presque mala moo leen yor. Mala moo leen yor ci naka? Béy bi ñuy béy di ci jëlee ceeb, dugub ak li nga xamante ne moom mooy mboq. Loolu bu dee dañ koy béy, mala moom moo ciy jàpp ñu béy pour que ñu mën a lekk. Soow mi nga xamante ne dañ koy naan ci mala la jóge, yàpp bi nga xam ne dañ koy lekk ci mala la jóge, lem bi nga xamante ne sax dañ koy naan ci mala la jóge. Mala boobu ñu war koo teg, mala boobu ñu war koo aar, mala boobu ñu war koo saytu, kooku dañ koo war a defal teranga. Donc loolu lañ jàpp ne vraiment moom moo gën a yeey ci tur, moo tax ñu jox ko ko. D'autant plus que dañoo nekk ci zone Bawol, nga xam ne zone bi dafa nekk zone boo xam ne zone mbéy la ak sàmm. Donc looloo tax ñu tànn tur boobu.
Merci beaucoup. Di leen fàttali ne docteur Diouf lañ toogal, mu ubbi fi cabinet bu bees. Comme ni nga ko waxee, Diourbel manqué woon loolu aussi tamit. Vraiment éleveurs yi sentir ko parce que réalisé nañ fi ay reportage, docteur. Da ngay dem souvent au niveau du service de l'élevage, gars yi dañuy bëgg yenn yi, mais y a tellement de monde ba duñ mën a am vraiment service yooyu. Da ngaa di kon pour donc compléter benn cap boo existé woon fa mel ni.
Waaw, dëgg la. Donc àdduna ci loo gis, et depuis le début des années 2000, presque privatisation dafa ñëw am doole trop biir Sénégal. Li nga xam ne moom mooy santé animale, dañ ko privatiser depuis 1992. Biñ ko privatiser, par exemple, yow état moom moo am devoir boo feebaree mu faj la, devoir la ci état. Mala yi tamit devoir état bi, devoir bu mu amoon da ko dénkaane. Loolu lañ tuddee privatisation depuis 1992. Docteur vétérinaire bu ñu jógee dañoo am droit teg seen cabinet vétérinaire pour faj ci turu état. Ci loolu région yu bari am nañ ko, département yu bari am nañ ko. Léegi ñun bu ñu ñëwee tey ak ñi nga xamante ñoom la fi état yebal, donc yi nga xam ne mënul ñàkk, ñoom dinañ faj mala yi nga xamante ne dañu feebar. Waaye bu ñu ñëwee, suñu responsabilité pleine la pour que ñu faj bépp mala boo xamante ne dafa am jafe-jafe. Donc ñun dañ leen di assister ci côté boobu. Beneen bi également aussi, dañuy saytu lépp lu jëm ci wàllu formation ci éleveur. Éleveurs yi dañ leen war a former, parce que boo demee ci pays yi nga xamante ne dañoo développé, dëkk yi nga xam ne dañoo développé, tey jii pour nga def yenn élevage, il faut que nga am formation au préalable boo xam ne dañ koy certifier ci diplôme.
Nga war koo war a mën a def parce que yi nga ci war a saytu dafa bari. Ñun nag accompagnement boobu lañ bëgg a indi. Même autorités yi, programme yi nga xamante ne dañ koy am pour jàppale jeunes yi ci wàllu élevage, ñun war nañ leen te war a mën a accompagner. Du ñàkk également ay ONG yoo xamante ne dañuy ñëw ci gox bi, bëgg a taxawu li nga xam ne moom mooy population bi ci lu jëm ci loolu. Ñun war nañ leen war a mën a accompagner, encadrer leen ci loolu. Looloo ñu tax a jóg tey. Am na suñu ñoo xamante ne ay privé lañ, ñu tuddee leen ay agents techniques. Ñoom ñu ngi fi woon, ñu ngi doon liggéey di abattre benn liggéey bu mucc ayib. Ñun tey ji bu ñu ñëwee, dañ leen di jàppale, dañ leen di dooleel ci loolu, dañ leen di accompagner également ci bépp mbir moo xamante ne jàpp nañ ne war nañ ko war a mën a def ci liggéey bi. Waaw.
Jërëjëf. Kon donc welcome, soyez la bienvenue.
Merci.
Diourbel ak Baol Times ubbi nañ la ses portes vraiment pour accompagner la, parce que tamit li ma la ko waxee sànq bi ñuy waxtaan, ñun am nañ émission yoo xam ne uniquement dañ ko dédié à l'élevage et l'agriculture. Yaakaar naa ne la gën a mettre en rapport ak yooyu, ngeen jéem a ànd, gën a liggéey. Mais docteur, buñ doon xam cabinet vet bi, ci yan mala lay yëngatu? Parce que mala bëri na. Xaja gi fii, ginaar a ngi fii, ci yan ngay yëngatu?
Waaw, donc bu ma naree wax ci laaj boobu, fa am ci lu may tàmbalee. D'abord, ñun yan service lañuy joxe?
Ah, service, ok.
Service yi ñuy joxe bari na. D'abord am na ci partie pharmacie, ma bëggoon cee ñëw bu baax.
Voilà.
Man déjà bi ma tàmbalee nekk ci gox bi carrément, pleinement, maanaam ma nekk fii, li ma njëkk a constaté moom mooy avortement bari na. Ma gis ne garab liñ koy utiliser baaxul. Lu ci bari garab yi ñuy utiliser di ko jox mala yi moom moo koy waral. Donc fii am na pharmacie vétérinaire boo xamante ne ñëw na tey ji mu nekk fi. Pharmacie boobu, rôle ak responsabilité bu mu am moom mooy bépp éleveur bu fa ñëw tey ji, balaa ñu lay jox garab, ñu wax la ne nii lañ koy utiliser, nii lañ koy utiliser, ba du am njeexital bu bon ci mala, te aussi du am njeexital bu bon ci nit, parce que nit moom mooy lekk yàpp bi nga xamante ne nii moom la ñuy defar noonu. Beneen bi également, bu ñu jógee ci pharmacie, ñun dañuy yëngu ci wàllu chirurgie. Ñun dañuy chirurgie, dañuy def chirurgie. Médecine bi dañ koy accolé ak chirurgie, parce que chirurgie dafa nekk compétence boo xamante ne nii Yàlla def na docteur vétérinaire moom moo ko yor. Donc tey jii bu ñu fi ñëwee, loolu dañ koy indiwaale également. Donc chirurgie, maanaam bépp mala boo xamante ne tey jii nii feebaram dafa yegg foo xam ne dañ ko war a mën a opérer, tey jii nii désormais am na ci waa Teranga Vet dinañ mën a jël en charge mala boobu ci jafe-jafe yi mu am. Beneen bi nga xamante am na moom mooy lépp lu jëm ci wàllu imagerie médicale, ñu gën cee xam échographie. Ñun dañ koy def selon des programmes yoo xamante ne dañ koy communiquer éleveurs yi nga xam ne am nañ ci ñoom accès. Beneen bi également aussi, lépp lu jëm ci wàllu suivi d'élevage ak formation dañ koy def. Donc à cette occasion même, fin semaine bi ñu jëm, am nañ ci benn séminaire boo xam ne dañ koy jagleel ñi nga xam ne dañuy nekk ci wàllu ganaar. Léegi ci loolu également, bépp mala boo xamante ne nii animal domestique la ak non domestique, dans certaines situations ñun dañ koy jël en charge. Lu ci mel ni wàllu xaj, tey jii bi ñu fiy ñëwee, noté nañ ne ñi nga xam ne dañuy yor xaj seen kër dañuy négliger li nga xam ne mooy vaccination. Li ci gën a fës muy vaccination contre rage, te mu nekk lu obligatoire. Tey jii ku yor xaj sa kër, mu màtt nit wala mu xosi nit, mu jëlee ci rage, borom xaj bi moom mooy responsable bu fekkee ne xaj bi amul carnet. Donc tey dañuy accompagner ñooñu donc ci loolu. Te aussi xaj boo xam ne dafa feebar, ñun dañ koy faj, dañ koy jël en charge. Beneen bi également moom mooy fas. Fas bari na ci gox gi trop. Ñu gis ne également prise en charge bi ak suivi sanitaire bi dafa des. Donc fas yi nga xamante ne nii dañoo nekk ci gox bi tey jii nii, bërëb bi seen bërëb la, bu ñu ñëwee lépp loo xamante ne soxla nañ ko fi, dinañ ko fi am. Beneen bi également moom mooy nag. Gis nañ ne gox bi goxu sàmm la. Te ci loolu également, lépp loo xam ne dañ ko soxla pour saytu nag yi, ñoom ñu bañ a am benn jafe-jafe, ñu mën leen aar ci ay feebar, loolu dañ koy def. Xar également ak béy dañ cee am seen place bu am solo. Bépp garab boo xam ne soxla nañ ko ci wàllu embouche wala ñu waa gaaw a màgg wala ñu entretenir leen ba ñu bañ a am yenn feebar yi aussi di, loolu am na fi. Ganaar également, muy pigeon, muy kanaara, muy lépp, loolu également am na ci ay programme yoo xamante ne am nañ ko ci. Jeexalee ko ci li nga xamante ne nii également moom mooy les animaux exotiques, mooy yi nga xam ne des fois day arrivé nit ñi ñoom ñu koy am. Loolu également am nañ ci benn stratégie boo xam ne noonu lañ ci accompagner li nga xam ne moom mooy éleveurs yi. Pour dire que ne tey jii nii àdduna dafa nekk ci li nga xam ne moom mooy système One Health. Bu ñu waxee One Health, moom mooy benn santé moo am. Vétérinaire fu mu nekk, liggéey bi muy def, conseil yi muy joxe, c'est pour que mu protéger environnement bi ñuy dund. Également c'est pour que mu protéger nit ki nga xam ne moom mooy jëfandikoo mala boobu.
Même mbaam bi nga xamante ne day taxawal, kooku am na prise en charge sanitaire bi nga xamante ne daf cee war a am. Donc loolu nit ñi bañ koo négliger, mu nekk loo xamante ne responsabilité boo xam ne jàpp nañ ne am nañ ko, parce que bi ñu jàngee ba pare dañoo prêter serment. Prêter serment pour dimbale nit ñi ci li nga xamante ne nii ñun suñu pays, suñu patrie defal nañu ko, muy formation bu ñu jox.
Macha Allah. En tout cas, félicitations encore, docteur Diouf. Yaakaar naa ne Diourbel waay, donc éleveurs yi dootuñu sonn parce que problème yàgg na fee bëri. Bi nga ko waxee nii, comme que am na pharmacie, am na médecine, am na chirurgie. Vraiment ba ci wàllu écho. Loolu sant Yàlla la. Mais ba nga fi ñëwee ba léegi, parce que est-ce que Diourbel waay yi sont déjà au courant? Préparé woo dara? Y a rien pour vraiment faire, c'est-à-dire journée de porte ouverte pour nit ñi xam qu'est-ce qui se passe, cabinet bi fan la nekk, ainsi de suite et tout ça.
Waaw, ci loolu également, ñun biñ fi ñëwee ba tey, donc ñu ngi doon gis autorités yi, parce que loolu mooy yoon, parce que ñun buñ fiy ñëw tey jii dañuy ñëwee par arrêté ministériel. Donc ñun suñu arrêté ministériel bu mu génnee ba tey, ñu ngi wër ci autorités yi fi nekk. Donc moo xam autorité judiciaire yi la wala autorité administrative yi la. Ñu ngi wër di leen gis. Démb rek la ñu wër, dañu boucler ñi nga xam ne moom mooy chef de quartier yi. Gis leen ku nekk, parce que boo duggee ci bërëb da ngay xool kilifa yi nga jaar ci ñoom.
Jaar ci buntu ba.
Beneen bi également aussi, ci loolu dañoo bëgg a def li nga xam ne mooy cérémonie de lancement. Ñu bëgg ko def jeudi 11 fi nga xamante ne moom mooy buntu place bi. Buntu place bi mu ngi nekk wetu gouvernance côté, am na école privée bu tudd Assane Ndiaye, ñun ñoo accolé, ñun ñoo collé wu daanaka.
Côte à côte la quoi.
Ñun on est à côte à côte. Foofu la cabinet bi nekk. Liggéey yi ñuy def yëpp daanaka foofu lañ koy defee. Te activité boobu, particularité bu mu am moom mooy day am consultation gratuite.
Consultation le 11 boobu.
Waaw, day am consultation gratuite.
Kon man bu ma neexee ni sama xar.
Bu la neexee. Sama yeneen naataango docteur vétérinaire dinañ ñëw pour jël en charge lépp luy fas, xar également, ñu fajal leen ko te duñu fay dara.
Amul dara.
Loolu moom moo ci am. Ñu defaale cérémonie officielle pour que nit ñi mën a xam lan lañ ciy def ak lan moo ñu yëkkati.
Ah, merci. Kon man xam naa ne jour boobu man ak ay caam ak ay kàggu ak ñi nga xamante ne ñëpp xam naa leen ci wàllu volaille bi, naa wax ñu indi seen ba safla wàllu élevage, naa wax ñu indi. Ñoom tamit ñu bénéficier ci jour boobu. Yaakaar naa ne suñu temps mi ngi dab, docteur, vraiment c'est un plaisir. Mais nañ ko gën a yaatal à travers les.
Bon, ñu yóbbu ko ci vétérinaire. Donc pour que mu mën a xool, saytu li nga xamante ni ci moom la war a saytu. Di wax ne également bépp structure, mbootaay bu fi nekk, moo xam ci wàllu xardal nag wala béy, ubbil nañ leen suñu loxo. Am nañu ay partenaires yoo xam ne pare nañ pour jàppale ñu ci bépp formation boo xamante ne bëgg nañ ko. Également di wax autorité administrative yi fi nekk, bépp programme bu ñu am, bépp politique bu ñu am pour jeunesse bi lu jëm ci wàllu élevage, ñun pare nañ pour jàppale leen. Ñun daal looloo ñu tax a jóg.
Kon daal Diourbel fi mu ne maintenant am nañ ci côté technique bi, wàllum élevage, koo xamante ni vraiment taxaw na ak ay ñi mu àndal ci liggéey pour accompagner leen ci ba nga xam ne jafe-jafe du am.
Loolu la, macha Allah.
Jërëjëf docteur Diouf. Jërëjëf internautes yi, yaakaar naa tey li ñu leen indi loon seen émission Nay Leer, ñu invité woon docteur Diouf, nekk nag koo xamante ni ab docteur la, xalaat na Diourbel besoin bi moo ngi fi, mu ubbi fi benn cabinet vétérinaire boo xam ne ñoo ngi ko tuddee Teranga Vet, mu nekk wetu gouvernance, taqaloog li nga xamante ni mooy Assane Ndiaye. Bu leen ko kenn nettali, dem leen fa. Boo leen demee, yaakaar naa ne képp ko amee jafe-jafe ci élevage, li nga bëgg dana saafarawu. Di rappeler également, vraiment y a une journée de lancement boo xamante ni qui aura lieu le 11 jeudi la, fële la lay amee ba léegi, ci siège bi lay amee, wetu gouvernance, mooy ci cabinet bi, consultation gratuite. Man moom xam naa ko mu fa dëgg nee moom massa ak ñi nga xamante ni xam naa ne ci wàllu élevage. Di leen jox ndax daje ci beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.